Dañ koy tàmbaleeg diwaanu Sédhiou, musiba naaru laay moo fa xew. Benn waay buy wuyoo ci turu François Maro moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Waajoojee dëkk commune rurale bu Bambali, moom daal la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee daal dafa yeew baat ba ci ab buum, daal di lang ci ginnaaw kër ga. Foofee ci ab garab mango lañ ko fekk daal mu gedd génn àddu. Waajoojee dëkk nag ci diwaanu Bambali, ñu ne rek dafa amoon problème mu bopp, moom daal dafa tàggalikoo ak sagom ba doon nañ ko faj foofee nag ca hôpital fee ca Kenya ci Ziguinchor. Yenn saay sax daan na dem rendez-vous foofee nag ca hôpital bi ñu naan Amadou Tidiane Ba ca Sédhiou. Moom waajoojee nag daal dinañuy gis ne rek jamono ji ñuy foogee ni wér na, foofee nag la ñàkkee bakkanam ci anam yu doy waar. Ñu ne ab buum la jëfandikoo. Waaja nag daal dinay génn àdduna, moom François Maro. Ay ci ginnaawam soxna ak juróom benni doom yoo xam ne seen at matul dara. Ba tax na nag moom néew ba daal dinañ koy yóbbu foofee ci hôpital régional Amadou Tidiane Ba ngir ñu mën a amale autopsie ba laataa ñu koy jébbal boroomam. Muy mbir mi nga xam ne daal village ba yëpp ña ngi koy naqarlu. Benn gox foofee ca diwaanu Podor, ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Loole nag ci département ba la amee, di benn mbooloom yambu mi nga xam ne daw nañu daal di song ñenn ca jur ga. Ñetti fas daal di ciy ñàkk seen bakkan. Noonee sax ñu ne am na ci yeneen mala yoo xam ne daal am nañ ci ay gaañu gaañ ba jamono ji daal ñoo askan wa daal dinañuy jaaxle. Ca saase daal dinañuy jël nag seeni matuwaay ngir mën a dàq yamb yooyee laataa ñi nga xam ne ñoom ñooy service compétent yi di bërëb boobee ngir maîtriser situation boobee nga xam ne daal jaaxaloon na leen ba weesu lool. Mampal jàpp Touba, bilan ba ma ngay yokk, yegg na ba juróom benni doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ab l'accident bu metti bi nga xamoon ne amoon na foofee ci booru Waraak, ci axe bi nga xam ne moo dox ci diggante Mpal ak Touba. Loolee sax ma gën di jaay ba jongee ñi nga xam ne ñoom ñoo ci génn àdduna. Ñoo bilan ba fi mu ne nii daal doll nañ ci ñaari nit, muy juróom benni doomu aadama yoo xam daal dinañuy ñàkk seen bakkan ci ay anam yu doy waar. Waaye nag ñu nemmeeku ni nag am na ñeneen ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu bëri ba weesu lool. Ñoom ñooñee nga xam ne nag am nañ ci ay gaañu gaañu, daal nañ leen yóbbu foofee nag ci bërëbu fajukaay yi ngir ñu taxawu leen ci ni mu gën a gaawee. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nag ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ci dëgg-dëgg lan moo waral accident boobee. Ca diwaanu Tiwaawan la ñuy ñoqale ak mbir mi nga xam ne doy na waar te metti. Xale bu jigéen bi am 8 at ñu daal di koy rey ci anam yu doy waar. Moom xale boobee nag daal di ñàkk bakkanam ci ay circonstances yoo xam ne foofee ca Tiwaawan daal moo waral coow la. Noonee sax ñu ne rek ab benn xeex la bu doxoon ci digganteem ak beneen moroomam moo waral ko kay nga xam ne moom mooy moroom ma daa di boo di paaka rek jëm ko ko. Xale bu jigéen boobee nag fam ko ko jëm daa ruqee jam jëm ba xóot, mu daal di ciy ñàkk bakkanam. Noonee sax ñu ne rek xale ba laataa kay médecin yi di xool fekk nañu mu ñàkk deret ju bëree bëri ci yoon wa. Loolee sax di ab siba naaru lay. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati, ci enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko daal di déglu li nga xam ne moom mooy waajuru xale yooyee ak ñenn ñi nga xam ne daal mënoon nañoo seede mbir mi ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo waral jéyee ju ni mel. Foofe nag ci diwaanu Touba la ñuy wétale ak li nga xam ne nag moom mooy l'accident yu metti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci tëli bi. Kilifa yi di yéey di ci yàbbi, ku ci nekk di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci chauffeur yi ngir ñu bàyyi xel li nga xam ne noonu la ñuy dawale. Ñenn ñi sonn continuer dawal, waaye ñeneen ñi gimmentu di bësanteeg moom. Loolee sax mën a jur ay jéyee. Ba tax na nag ñoom kilifa diine yooyeeg ak kilifa aada, ku nekk daal di yëkkati ay kàddu ngir sensibiliser li nga xam ni moom mooy melokaan bi ñu war a am ci tëli bi ngir mën a dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Ci ngeen nemmeekoo ni rek accident yi moom takku na ba weesu lool. Ñu ni boobee nga xam ne la ñuy waajal màggal gi ba suñu junni yàlla yi tey, li ñu nemmeeku ci ñi génn àdduna weesu na 20 di wéy. Loolee sax daal di tax ñeneen am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ba tax na nag ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa ya nag nee na chauffeur yi am yar ci tëli bi. Ca Grand Yoff, ki nga xam ne moom mooy benn waajoo xam ne yóbbu nañ ko ca ndungu siin, moom daal dafa songoon ñi nga xam ne dañ doon jaay ci ab restaurant, ñaari xale yu jigéen yu nekkoon di liggéey. Moom waaja ñu ne rek amul fu mu dëkk, SDF la. Moom waaja daal di dugg foofee nag ca bërëb boobee nag laaj leen palaatub ceeb. Ñaari xale yu jigéen ñi bañ, mu doon di rocci paaka songu leen. Kenn ci ñoom ñu ni xaw tuut làmbaay ñaaw ndax dafa ëmmoon ba am 8 weer. Ñu ni xaw tuut paaka bi laal ko ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja daa dawoon songu leen. Ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay seede ci bërëb boobee daal di daw saase ngir jàpp waajoojee laataa muy rëcc, ndax bi mu defee ñaawteef ba noppi daa abboon tànk yee nara nangi faaw. Ca noonee sax lañ ko karkaraatoo ba teg ko loxo bi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Waaye nag li ñu ngàll ci ay tuumaam moom mooy rek da doon jéem a rey doomu aadama, muy ab kaaw. Yeneenu kaawteef di ñaari xale yu jigéen yoo xam ne teg nañ leen loxo ci wàllum Sénébar, Fatim ak Tene. Ñoom ñaar ñooñee dëkk di duo bu doy waar boo xam ne daal ñoom alkaati yi yàgg nañ leen teg bët. Ab l'enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko woon jëmale ko ci ab réseau bu mag boo xam ne dañ doon jaay wàllum Sénébar. Ñooñee nga xam ne nag daan nañuy njort ni seen loxo dafa taq ci mbir moomee, ñuy njort ne sax ñooy bopp réseau boobee. Kenn ka ci ñoom di wuyoo ci turu Fatim, keneen ka Tene. Ñoom ñaar ñëpp nag jàpp nañ leen ci bi ñuy njortee nag quartier yu bëri ci réewum Sénégal ñoom ñoo fay yóbbu li nga xam ne moom mooy yenn ci xeetu Sénébar yi nga xam ni ndaw ñi buñ ko jëfandikoo tàggale ko seen sago bu muy jur yenn xeetu jéye. Enquête bi nga xam ne daal nañuy exploiter ay renseignement ñoom alkaati yi ci ay filaat yi rek ay interception yi nga xam ne jot nañ koo am. L'enquête boobu daal di leen joxañ ki nga xam ne nag moom mooy duo bu doy waar bi. Sénébar bu bëri ñu jàpp ko ci ñoom, naka noonu xaalis bu takku ak yeneen di jumtuwaay yoo xam ne daal doon nañ ko jëfandikoo ngir mën a jaay Sénébar. Ba tax na ñoom ñaar ñëpp nag daal nañ leen teg loxo ba yóbbu leen foofee ca ndungu siin.
Ñu mën a xaar nag attekat bi wuy ci liñ leen di tuumaal lu toll ci 100 million ci suñuy koppar ni mëy ca Ndakaaru Njaay. Ki nga xam ne nag moom mooy jaaykat bi di ab commerçant bi nga xam ne am na ñaari magasin nekk ci guddi gu bët sa tegal, duut na baaraamu tuuma doomam gi mu sukk jur. Moom waa joojee nga xam ni nee na lu njig njaaga doom jey njaag, ndax fi nga xam ne fa lay denc xaalisam kenn xamu ko ku dul ku jege kër ga. Te li nga xam ne moom mooy mbir moomee daal dina koy jural perte bu toll ci 100 millions ci suñuy koppar. Moom xale boobee woon lëkkaloo ak yeneen i xaritam daal di koy def. Ci noonee sax ñu ni jàpp nañ ci benn xale bu jigéen boo xam ne dëj nañ ko ci benn bërëb. Ñeneen ñi nga xam ne nag nemmeeku nañu seen loxo takk na ci mbir moomee, ñu ni ñenn ca ñoom nag dañoo àbb seeni tànk rek nangi faaw génn réew mi. Tax na nag am na lu ñu jot ci xaalis boobee, waaye nag leneen li des nag ba léegi ñoom alkaati tegaguñ ci loxo, muy alal ju takk joo xam daal foo ko natt weesu na ko. Moom commerçant boobee dar gémmiñam ni doomam ji nañ ko téye ba lépp leer. Ci mbiri bébé Rama la ñuy wutali ak lu toll ci 100 millions yi nga xam ne duut nañ ko baaraamu tuuma. Ñenn ca ñoom ñun rek àbb nañu suñuy tànk ba daal di génn réew mi. Mbir moomee nag mujj naa am tur muy dossier bébé Rama. Dossier boobee am beneen dimension. Enquête kat yi nag dañoo gis ni lii daal réseau la boo xam dañ koo togg ba mu ñor xom, mu di dil lu toll ci 100 millions ci suñuy koppar. Dañu nax benn xale bu góor boo xam ne papaam ab commerçant bu mag la, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoo def ñaawteef ya, ñenn ci ñoom daal dinañu génn réewum Sénégal, ñeneen ñi teg nañ leen loxo, waaye nag ñoom enquête ba ñu ngi koy wéyale ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg ñen ñoo laal ci xaalis boobee nga xam ne takku na te ñu daal di koy sàcc ci ay anam yu doy waar. Sabodala ñu la ñuy wutali ak ñaari xale yu jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen ci wàllum Sénébar ci diwaanu Sabodala foofee nga xam ne fa la ñuy wutee or ba. Ñoom alkaati yi amaloon fa ab enquête bu yaatu boo xam ne teg nañu loxo ñaari xale yu jigéen yoo xam dañoo njort ne ñoom ñooy indi Sénébar ba foofee ca miin ya nga xam ne fa la xale yu góor yi di liggéeyee. Ginnaaw ab enquête bu yaatu bi nga xam ne ñoom enquête kat yi defoon nañ ko, ñoom alkaati yi daal dañuy teg loxo Sénébar bu takk boo xam ne ñoom xale yu jigéen yooyee dañ leen a jàpp ci anam yu ñu mënuta weddi. Ba tax na nag ñoom ñooñee daal nañ leen yóbbu foofee ca ndungu si. Naka noonu la ñu fekk ci ñoom xaalis bu takk boo xam dañoo njort ne ci njaay moomee la bawoo, 7 milliards ci suñuy koppar ne France ci benn réseau bu mag boo xam ne nañuy njuuj njaaj ak wuruj lañ doon yëngu ci réewum Sénégal. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal di ciy liggéey liggéey bu am solo, ab l'enquête ñu daal di koy wéyale ba teg loxo réseau boobee nga xam ne loxoom dafa takk répp ci wàllu fraude boo xam ne daal ñeel na 7 milliards ci suñuy koppar. Enquête ba nag mu nga jëmoon ci benn réseau boo xam ne ab système la ne moom it dil la bu ñu togg ba mu ñor xomm. Loolee nag aju ci ay documents yoo xam dara baaxu ci ay société yoo xam ne musta am ci àdduna, waaye nag yeneen i compte bancaire yu ñu tas tasal di fa séddale ab xaalis boo xam daal ci ab carte la jóge. Ba tax na nag ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo doon yëngu ci bërëb booba daal jàpp nañu ñenn ña, ñeneen ña ña ngi leen di wër ba jamono ji ñu ni mër àbb seeni tànk. Màggalu Tuuba, ñetti nit daal di ci ñàkk seen bakkan ci l'accident yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci tëli bi, muy mbir mi nga xam ni metti na ba weesu lool. Ñetti ñoo xam ne ñoo bokk même famille ñoo demoon foofee nag ca diwaanu Tuuba. Ca noonee sax la ñu ñàkkee seen bakkan ca yoon wa. Famille bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ni ñoo nekk ci naqar ñaar ci kër Cheikh ci diwaanu Jurbel la ñu bawoo. Ba tax na nag loolee sax di musiba naaru laay bi nga xam ne daal xew na ci tëli bi, waaye nag amu ci ndax am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci woto boobee te am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Ñooñee sax takk moom ñooñee nga xam ne ñoom ñooy autorité yéey di yàbbi jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkat ya. Taalu looce yi ak xëtt yi ñuy xëtt waaxu réew mi di jëm ci bitim réew tax ba lu toll ci 173 candidats ñu jàpp leen ñoom ñëpp foofee ca delta di Saloum. Opération bu mag bi nga xam ne ñoom alkaati yi daal dañ koy def ci wàllum kaaraange delta di Saloum daal dinay tax ñu teg loxo 173 candidats yoo xam ne daal dañoo ñoqali woon jëm foofee ca îles Canaries, muy ay gaal yoo xam ne teg nañ ko loxo, yenn moteur ak yenn ci jumtukaay yoo xam ni dañ ko doon jëfandikoo ngir mën a amal seen tukki googee daal dañ koy teg loxo. Ñoo organisé woon tukki boobee rek daal di àbb seen tànk ni mëyi fi ne nii alkaati yi di leen wër ngir mën a jàpp réseau boobee nga xam ne daal dañoo nemmeeku ni seeni activité bokku na ci di parce que fecc ay tukki yu jëm ca bitim réew te anam yiñ koy defee dara jaaduwu ca. Ñu ngi noonu sama gaay, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gaay, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewuwaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse, ku ne xam ne dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers, mais laata loolu ñuy nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Bonjour sama gaay, maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy Ndeye Bigué Diaw, ma nga ci diwaanu Sébi Xotaan. Moom su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokk Sébi Xotaan. Ndeye Bigué, nuyu naa la, teg naa nuyoo bi ci sa loxo nga séddaleel ma. May nuyu également sama doomu baay Yelli Fall Waalo Waalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu kullu Waalo Waalo. Xel dem ci Abdou Aziz Seck, moom mi ngi foofee ca Nimzaat la ñuy dégloo, ñu koy jaajëfal bu baax. Abdou Aziz moo ñu fa teewal, nuyu ko, nuyu mbokk Mauritanie yëpp, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi foofu di daan dooleem. Maa ngi nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Ndeye Balla Ndiaye, moom moo ñu teewal foofee ca diwaanu Kaolack. Moom it bu ma ko nuyoo, nuyu naa waa Kaolack yëpp, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi Xaadim Diop Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk.
Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello.
Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi.
Nuyu naa la bu baax Seynabou Diawara, di la dalal jàmm.
Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela.
Maam Jaara Seck.
Lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima.
Ci ginnaaw suñu actualité des faits divers, dañuy jàll rek ci dossier yi nga xam ni war nañ cee ñëw, lu ci mel ni bu animateur bu mag bi nekkoon ci benn télé bu mag ci Sénégal. Yéen a ngi koy fàttaliku, dañ ko jàppoon ci wàllum ngóor jigéen, wàllante feebaru sida, teg ko ci tayef. Moom nag ak benn waykat bu mag boo xam ni ñoom daal si woon nañu lool, waaye nag ak keneen ki nga xam ni daal ñoom daal en tout cas groupe la ñu woon boo xam ne tegoon nañ leen loxo, muy rek 87, maanaam 87 nit ak juróom-ñaar yoo xam ne ñëpp teg nañ leen loxo ba daal di leen yóbbu ci nungu sin. Fi ne nii nag nee nañu léegi yàggatul, seen instruction tëju na, léegi ñu daal di jébbal nag seen dossier foofee ca parquet, muy rek juge d'instruction tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, moom mi nga xam ne daal dinay rek yéey yàbbi ci clôture bi nga xam ne nag fas yéene nañ ko tëj dossier, mooy maanaam clôture de l'information judiciaire ci dossier bi nga xam ne moom moo daal di dut baaraamu tuuma PC Diallo ak ñeent ñoo xam ni maanaam 47 nit yoo xam ne daal dañ leen di toppee wàllum ngóor jigéen ak yeneen i mbir. Ndax liñ leen di njëkk a toppee mooy mbootaay mi dajaloo di def ñaawteef, muy association de malfaiteurs, loolu xam ngeen ko. Waaye nag wàllante feebaru sida teg ko ci maatay, waaye nag wàllum ngóor jigéen ak setal xaalis bu baaxul ba ci yeneen i mbir tegoon nañ ko seen ndodd ba ci Sénébar. Ki nga xam ne moom mooy PC Diallo, moom ci boppam animateur la, vedette ci benn télé bu mag fii ci réewum Sénégal. Moom nag jàpp nañ ko ci Rëbës depuis le 9 février 2026. Noonee sax lañ ko génnee ci cellule am ci juin ngir déglu ko. Juge d'instruction ne bu mu ko dégloo ba pare, ñeneen ñi nga xam ne nag moom mooy ay prévenu, ñoom ci boppam fekk déjà jotoon nañ leen laaj ci fond wu dossier bi. Enquête bi nag brigade de recherche lañ ko jébaloon bu Kër Massar, daal dinay jeex ci mars bi, ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañu 37 nit, 37 lañ jàpp, muy 37. Ci noonee ñu jaati ci jël 32 yóbbu leen ci nungu siin. Ci ñi nga xam ne tuumaal nañ leen, am na benn banquier bu mag bu ñu naan DL Dieng ak benn waykat bu mag bu ñu naan D Dramé. Ci juillet DL Dieng ci boppam weddi na lépp li nga xam ni tuuma la yuñ tegoon ci kawam. Nee na amul dara loo xam ne taqale na ko ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy wax mbir yu góor jigéen. Loolu sax la wax ba ni sax man sama diggante ak animateur bi di PC Diallo amul dara lu dul xaritoo. Nee na xaritoo dong moom moo dox seen diggante. Léegi nag, après bi mbir mi amee, teg nañ ci diir, lépp yem na, clôture nañu instruction bi, dossier bi nee nañ dañ koy jébal parquet ci te fi ne ni daal délai légal bi la ñuy xaar ngir mën a xam naka la ñuy mujjee ak mbir mi, ndax am na benn délai boo xam daal loolu lañ naan délai légal de consultation. Léegi nag ak avocat yi nga xam ne ñoom ñooy avocat défense yi, ñoom lañ koy accordel ngir ñu mën a examiner ñoom tamit seen contenu, mooy maanaam li ñu yor ci information judiciaire. Nee na su loolee lépp jeexee nag, ci la ñuy dem nag foofee ci phase bi ñu naan ministère public daal di nag formuler ay réquisition. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas fii la toll. Xam naa ni ku ci nekk si yéen mi ngi doon laaj waa mbir ma daal gëj nañ cee wax de. Waaw, noonu la mujjee. Maanaam daal fi ne nii, xam naa ni affaire yi moom ma ngay avancé, mën nañ ko tuddee noonu. Di jaajëfal waa brigade de recherche bu Kër Massar, ñoom tamit liggéey nañu liggéey bu am solo, macha Allah. Kon ñu jàll ci suñu ñaareelu actualité des faits divers bii nag, naqar la, mi ngi xewee ci Sédhiou. Benn waa joo xam mi ngi woyoo ci turu François Maro. Moom daal moom mu ngi dëkk foofee ci benn village bu ñu naan Kanito ci commune rurale bu Bambali. Dañoo fekk néewam muy lang vers mooy ay 16 heures lañ ko fekk mu takk baat bi benn buum daal, en tout cas di lang ci ginnaaw kër ga, ci kuuru kër gi ci ginnaaw. Ak maanaam tristesse la ñu découvrir mbir moomee nga xam ne metti na. En tout cas garab mango bi mi ngi woon ci ginnaaw kër gi, fa la waa ji takk buum, takk ko ci baat bi di lang. Moom nag waa ji, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi ñuy taataan ci bërëb ba, dafa amoon problème mu bopp, mais loolu fan yee la woon, yàggul sax. Moom ci boppam doon nañ ko yóbbu muy faju, comme ñi nga xam dañoo am problème bopp ñu leen di yóbbu ci ñi faj ñi nga xam ne seen xel dafa neexul. Donc yóbbu nañ ko fa ba daan na fay faju, en tout cas muy ca Kenya, hôpital bi moo tudd noonu. Comme fii niñ naan ay dalal xel, niñ naan mbaaw, noonu la amee ñoom it foofee si Ziguinchor benn hôpital bu ñu naan Kenya. Léegi moom ci boppam daan na dem sax ba mu noppee foofu ay rendez-vous ma régulièrement ca hôpital bi ñu naan Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. Ci ab jamono mu dem ba ci biir sax ñu gis ni ah, waa ji moom ça va de, léegi moom alhamdulilah wér na complètement, ndax yëfi dint lay def, mi ngi ci ay activité am. En tout cas daal lépp luñ doon gis ci moom changement dañoon na complètement, ba njaboot gi yëpp amoon ci moom yaakaar. Bi nga xamee ni yaakaar nañ ne nag wér na complètement, malheureusement dafa mujjee takk baat ba buum, lonk ko ci garab gi, daal di cëppeelu. Noonu sax la mujjee ñàkkee bakkanam ci ay anam yu méttee métti. Waa ji nag ndeysaan bàyyi woon na soxna soo xam ne mi ngi ko doon muñal, nee nañu, ak juróom benn doom yoo xam ni xale yi seen at matul dara. Ndeysaan ñoom it jooy dañu ba sonn, seen yaay tamit jaaxle na. Ki nga xam ne moom mooy néew bi nag dañ ko yóbbu foofee ca morgue bi ñu naan hôpital régional bu Tidiane Ba ngir ñu mën a def nag li ñuy naan autopsie. Léegi bu ñu defee autopsie, dañu koy jébal nag ay njabootam ngir ñu mën koo denc. Xëy na loolu mooy procédure yi. Waaye nag loolee sax tax ba njàqare ak tiis moo am foofee nag ci village ba, ku ne yee di ci yàbbi, di ko métitlu en tout cas, ndax suñu borom rek moo mën lii. Donc Yàlla xare ko àjjana, ñu koy jaal ay mbokkam, di ko jaal Sénégal gi yëpp. Sama gars yi, ci ginnaaw loolu ñu ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy mbir mi nga xam moom la ñuy ndar keppe. 7 milliards yi nga koy dégg du ay caaxaan. Loolee sax benn pari en ligne mooy comme gars yi lu ñuy def nii di jouer ak seen téléphone yi di carte xaalis. 7 milliards lekk nañ ko ci doomu réew mi, te mbir mi mi ngi ñeel benn kartukaay bu mag boo xam ni daal imposé wu noonu na, ndekete ay këyitam dara baaxu ca. Ñi nga xam ne ñooy division des investigations muy DIC daan nañuy defeere ci parquet. Beneen moo bi laa bëggut a wax bi ci fin bi, daan nañuy defeere foofee ca parquet ñetti doomu aadama yoo xam ne liñ leen di toppee mooy mbootaay mi nga xam dañoo dajaloo def ñaawteef, njuuj njaaj, wuruj, jëmal ko ci nag ci am amu réew mi, waaye nag setal xaalis bu baaxul ak di jëfandikoo ci anam yoo xam ne teguwul ci yoon li nga xam ne moom mooy po moo xam ne en ligne lañ koy amal. Loolu lépp boo ko boolee ak yenn ci système informatique yi nga xam ne daan nañ fay dugg te amuñu ci ndigal, Ak yenn ci fraude yoo xam ne gis nañ ko ci wàllu fiscalité. Enquête bi nag daal dinañ koy daal di ubbi ci ginnaaw ñaari plainte yoo xam ne société bu mag boo xam ne nag boo xam ne Sénégal la, mooy Loterie nationale sénégalaise, moom moo ko daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, jaarale ko nag ci Agence judiciaire de l'État, moo naan AJE, mu jaar ci Sonatel, ñu jëmale ko nag ci plateforme en ligne boobee nga xam ni gis nañ ni kenn jox ko ndigal ngir mu mën a defal mu amal carte ci réewum Sénégal. Enquête bi nag daal dinay tax ñu am leeral ci benn système boo xam ne dañu gis ni système bu sophistiqué la. Journal bi nag daal dinay wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy société bi dañ daan utiliser ay images yoo xam ni IA rek, intelligence artificielle lañ ko daan defee ngir mën a gëmloo nit ñi ni am nañu partenariat ak LONASE. Ci wet ga, ñi nga xam ni ñoom ñooy Sonatel dañ leen a dañoo yëgle ni am na ñu bëri yoo xam ni ay nombre la yoo xam ne yu doy waar yoo xam ne jéem nañoo annuler seen transaction ci Orange Money. Ñoom dañoo dem ba gis ni am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo bëggoon a annuler loolee sax, ñu daal di koy gis ni am na benn système boo xam daal instant yi mi ngi leen di sonal, boo xam ne dafay détourner seen xaalis. Waaye nag bi nga xamee ni gis nañu ni mbir mi leer na, enquête kat yi dañoo gis ni rek mbir mi dañ koo transféré Côte d'Ivoire wala ci yeneen compte yoo xam ne dañ koy gis ci biir réewum Sénégal. Maanaam la xaalis boo xam bu ñu ko dajalee ndax nit ñi bala ngaa annuler ñu daal di koy jàllale ci beneen compte. Analyse ñetti numéro yu marchand yoo xam ni daal nañ koy affilier ci benn plateforme boo xam ni retracé nañ flux bi, gis nañ ni li nga xam ni moom la ñu am ci koppar toll na ci 7,1 milliards ci suñuy koppar, te loolu lépp ci ay anam yu jaaduwul la. Après nag DIC daal di jël enquête bi, tax ñu jàpp ñaari Sénégalais ak benn ressortissante camerounaise, SF Oyane lay wuyoo. Jàpp ñun ñoom nag ñu ngi ko jàppee ci aéroport AIBD ci jamono ji nga xam ne doon na bëgg a génn réew mi ci Sénégal. Ci mbir moomee ñu gis ni ci audition bi moom ci boppam dafa ni weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Plateforme bi ci la bokk, effectivement ci la bokk, waaye nag li nga xam ne moom mooy doxal mbir mi dëgg, nee na ki ko yor mi ngi ci Russie, mi ngi dëkk Russie. Beneen Camerounais la buy wuyee ci turu NJM Ndongo, moom ci boppam ci ndimbalal benn Sénégalais bi ñu naan Emu Diop, moom it mi nga foofee ci Russie. Nee na ñoom ñaar daal ñooy doxal plateforme bi. Fonds yi daal dinañ koy rek dañ ko doon jël di ko jàllale ci lu ci mel ni yenn ci transfert d'argent yi am Sénégal mu jëm Mali, Burkina Faso, jàpp Côte d'Ivoire. Noonee sax lañ koy daal di dugalaatee, soppi ko nag mu doon crypto monnaie. Crypto monnaie ku ne xam na ni mooy monnaie électronique yi. Léegi enquête bi daal dinay wax ni société bi nga xam ne jàpp nañ leen te ñuy def pari en ligne, ñoom ci seen bopp li ñuy mbubboo lépp dara amu ci kayit ya, dara baaxu ci, amuñu siège social, maanaam soo doon wër sax doo xam foo leen di fekk, amuñu compte bancaire bu am Sénégal, maanaam enregistré wuñu foofee ca APIX, amuñu dara luy kayit, maanaam dañoo ñëw rek imposé wu di nax Sénégalais yi. Ñu bëri ci ñoom suñu dugalee seen xaalis mu lu laataa ngay jéem a retiré sax wala nga koy ki annulé, fekk ñu récupéré ko ba jàllale ko feneen. 7,1 milliards nag du caaxaan. Ñoom alkaati yi jot nañ cee teg loxo ñenn ci ñoom, ñeneen ñi ñu leen di wër di fas yéene teg leen loxo ngir mën a nag dakkal li nga xam ne moom mooy naxaate gi ci réewum Sénégal. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Ma leen ko fii bàyyil di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf sama gars yi.